Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Cheikh Anta Mbacké baax, yaa war a sant Yàlla ak Yonen ba, ngir foo taxaw rango ngi ni li Bamba. Yonen ba. Bamba takkal na la médaille ba.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne kon yéen a ngi ñuy bàyyi xel ba léegi rek ci Istikhama TV, ñu nekk fii ci màggalu Daaru Salaam. Te yéen bu baax a baax ci njabootu Serigne Moustapha Mbacke Ceytu, nee nu ko àndee woon ak yéen suba léegi rek, ñu ngi fii ci ëttub Serigne Abdoul Ahad Mbacke moom Serigne Moustapha Mbacke Ceytu, bokk ci jàmbaar yi nga xam ne bis bi saa bu dikkee da koy dundal ni ko sunna bëgge, te mooy tax si moo bi sunnati yaqudna lil jannati. Waaye di ci feggoon nag ak bokki taalib yi ngeen di ànd ak ñun kon ci Istikhama TV ak seen rajo Carrefour FM nekk fii ci Mbacke 96.1. Bi ñu dikkee itam mu boole ñu ak Serigne Babacar Samb. Serigne Babacar Samb mooy yëkkati kàddu ci turu Serigne Abdoul Ahad Mbacke. Ñun taalib yëpp nu maase teewlu kon kàddu yi bàyyi ko Serigne Babacar Samb, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di sant Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di sant nag borom Daaru Salaam mi nga xam ne nii mbir mi coow li lépp nag borom Daaru Salaam la.
Bismillah.
Lépp borom Daaru Salaam la. Ñu ñëw nag, ngeen ñëw yéen Istikhama TV fii ci kër Serigne Abdou Lahad Mbacke Ceytu moom Serigne Moustapha Mbacke Ceytu, di jàmbaar ci lislaam, di nit koo xam ne nii dafa jël tànkam teg ko ci siraatal mustaxim, jël tànkam nag teg ko ci liggéey. Liggéey rek la xam. Bis bi it nag bu ñëwee, gis nga lépp lu mu warloo ak ay teraanga ay magam ak ñi mu bokkal, da koy jëfe ba mat. Jikkoom it xañu ko dara ci lu baax. Ku mu ameel ab yar jox na la yar ba, ku mu ameel ay teggin jox na la teggin. Gis nga mi ngi feggoog doomi baayam koo xam ni léppam la, di sëñ Moussa Mbacke mi nga xam ne dañ koo tuddee sëñ Moussa Mbacke Ceytu. Ñoom ñaar ñu bokk lépp. Gis nga léegi bi nu tàmbalee di wax la sëñ Abou Mbacke moom sëñ Modou Habib moom sëñ Abdoulaye borom dër bi ànd ak waajuram wu jigéen di soxna maam Faati Bàjjan moom sëñ Soy bu. Kon yow Mbacke, waa Mbacke kon bàyyi nan la xel. Di nit koo xam ne tamit nag ni ko ñëpp di màggale noonu rek la ko defee. Li jiitu loolu nag daa jël cër jox ko ay magam yi nga xam ni moom la bokkal sëñ Moussa Ceytu. Kenn mënta xam waa kër sëriñ Moussa Ceytu ñu bokk ndey wala ñii ñoo bokk baay. Te jikkoom nag moom mënees na ci wax ba suba. Judd bi rëy na torop, waaye lu mu mën a rëyee rëy ak lu mu rëy, bu gisoon jikko ji dina jënd guro ma ne ko gan terale ko ko ni ko yow laa doon seet, gis naa. Te borom Daaru Salaam it ba Sëriñ Bamba jógee ci géej gi di wër ba egsi Daaru Salaam, nanu doon màggale, bu ko Sëriñ Abdou Lahad fekke woon, billaahi noonu rek la koy màggale. Kon sëriñ bi yàlla na Yàlla aw guddal aw fanam. Sëñ bi ku jara ñaanal la, ndax nit koo xam ni noble, sincère et tolérant envers la population, koo xam ni nii bala muy kontaan ci àddina dimbali nit, koo xam ne nii bala muy kontaan dimbali borom daara, dara nag ñoru ko lu dul maam Cheikh Anta maamam, sëñ Moussa Mbacke Ceytu baayam, teg tànkam ci siraatal mustaqim, di yar ndaw ñi, di yar xale yi. Bu ko neexoon fii mu toog du dem fenn naan day liggéey. Waaye gis ngeen tey bu ci subaak léegi autorités yi dañuy baagantee ka ñëw. Ñii fi toog di gani boppam jóge léegi Ndakaaru di ay mbokkam ci wàllu liggéey. Kon sëriñ bi sa jikko moo la may lii. Kon yàlla na Yàlla guddal aw fanam. Waaye nag gis nga nii rek nag la mën a mel, ndax sëñ bi neneen noo mënoon a noo meloon tamit nag, wax dëgg Yàlla nag ah dina nu jaaxal. Dañuy jaaxal nag. Ndax yow la sëriñ bi mujjee gis ci tuut tànk. Yaa ko daan jiite. Yow it la wóolu woon. Ginnaaw bi sëriñ bi génnee ci àddina, gis nga yombul nga dem ci këru gu mag gu Mbàkke goo xam ne nii que mujj a juddu ca néeg ba moo lijjanti kër gi. Kon sëriñ bi la nga jàngoon di xam-xam, yaa ngi koy utiliser, yaa ngi koy def ci jaam ñi. Bu koor jotee.
Bu nekkee Ndakaaru, bu koor gi teroo ñibbisi na, bu xëyee ba 11h mi ngi ci jàkka ji, mi ngi dajale daaray alxuraan yi ngir ñu wàcce kaamir, mi ngi jàngulu ay xasida, di ko def, di ko def ba ma ko xamee ba léegi. Defe naa koo àndal 20 ans nag, wax dëgg Yàlla war ngeen a xamante. Waaye nag sëñ bi, boo santul woon Mbàkke, koo nuyool ci Mbàkke dana bokk ak yow. Saasum Koddu kër Ndumbe, sëñ Moussa la sa baay tudd, soxna Faat Diop Masamba ko jur, maam Masamba saasuma ko jur, ma Ndumbee ko jur, Samba bu ko jur, sa kër yaay di sa kër baay, soxna Koddu Diop, Matar Diop ko jur, Mor soxna Bousso Faalo, soxna Bousso ma Jaxate Faalo, Mudu Faat ma Siré Xuju Kumba, waaye Faalo Suley, Souleymane Mbaaco, Mudu Sayib sa maam, Siré Xuju Kumba, Daara Xuju Kumba, Gaydel Xuju Kumba, maam Jaañ Faalo Sayib Anta Seck Siré Xuju Kumba sey sa maama nga ngeen sey Fatma Sàmm Njobb la dëkk, Jeyle Kebe Kebe meer war xa Jaañ Njaañ Aram Jor Ndaat Pend Faal Kër Maajoor yàlla maamam dem ci saa xeer Fatma. Sëñ Moussa sa baay sa l'islam jamu ko, aqiqa jamu ko, sariga jamu ko, waaye sëñ bi kenn yabu la nag yow ci juddu, jikko, daraja ak jom, l'islam, macha Allah. Sëriñ Abdoulaat Mbacke mu soñ Moussa Mbacke ciitu saasum Koddu kër Ndumbe ak déggan Koddu kër Ndumbe, yow rek la sa maam demoon, jóge woon càq mi Touré jaar Daaru Salaam, ñu boole kook sa maam Faat Diop Masamba, mu ñëw fii ñu téye ko ba mu mat a dem kër, ñu jox ko maam Cheikh Anta. Moussa sa baay jàmbaar ji, càmmiñal soxna Daba Ségou Faalo Souley Souleymane Mbacco Mudu Fatma Siré Xuju Kumba, yaay Sénégal. Boo nuyoog sëñ Mourtala bokk ak moom, soxna tuuti Faat Takko Medun Samba ak Madu Kodd Balla, boo nuyoog sëñ Cheikh Gaynde Fatma yaay moom Fatma waccit ma Jaxate Faalo Mudu Fatma Sey Siré Xuju Kumba. Waaye maam Cheikh Anta day bu del siwaatoon yow kenn du la corriger. Kon na fan wi gudd nga wér, sax ci jaamu ak yiw ak jaamu Yàlla gu wér. Li ma wax léegi du gëdde du bodde, ku mu am démb am na ko tey, desul ginnaaw, kenn du ko yóbbaale. Sëriñ bi boole na yaru, yaatu, maandu, bëri jom. Waa Mbàkke ñëpp la naw. Mbàkke yàlla na may di wéy.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne kon yéen a ñuy bàyyi xel bu baax a baax ci Istikhama. Serigne Babacar Samb, li taxoon Serigne bi doy loola ci kàddu gi ba jox la ko, ndax li nga ñu xamal ci jëmmam ju sell ji am na solo lool, te loolu rek lees di sange muy jikko ju rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko la taggee, la ko suñu borom taggee ci alquran, wa innaka la ala xuluqin asim. Kon jikko jooju nga xam ne moom la sëriñ bi jikko ba bokk mi baax yëpp fekk ak ànd ak moom bis bi, sëriñ Moustapha Mbacke mii ñu tuddee sëriñ Moustapha Mbacke Ceytu ñëw toog feggoog moom, sëriñ Abo Mbacke mu sëriñ Modou Habib moom sëriñ Abdoulaye Borom dër bi ñëw dugg noonu, soxna Maam Fatim moom sëriñ Sohaybu bu dugg noonu. Yaakaar naa kon loolu day tegtale rek ne bokk mi baax yëpp a ngi fi. Kon dañuy déglu rek kon sëriñ Moustapha Mbacke mi nga xam dañ ko duppee sëriñ Moustapha Mbacke Ceytu, mu ñëw feggoog sëriñ Abdoulaye liggéey bi. Bismillah.
Seytaan bi ñu ngi leen di nuyu yéen waa télé bi, yéen ñëpp ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant, di wax ne lii Maxtaar wax, sëñ Laat mi matut seede ci boppam. Lii mu wax lépp amul lenn loo xamante ni lu mu ci sos la, lim ci bàyyi sax bari na ci li mu wax ci ay jikkoom. Man mi baayam lañ ma tudde, waajuram ak sama waajur ñoo bokk benn baay. Ñoom ñaar la maam Cheikh Anta boole woon, ñu jóge fi dem Arabie Saoudite jàngi. Man sama kër baay ngi nii, voilà, baay ñëw fi di fi màggale ndax jikkoom ju baax. Ñoo yaroondoo man ak moom ba toll nii. Nekkut ba doon mag nag door a mel nii. Ñun ñi ñoo fi nekkoon. Xëy na yëfi ndaw yi sax ñun ñi ñoo fi jaar, waaye xamu ko moom mi. Nit ku baax la, nit ku oyof la, nit ku mën a dimbali nit te Yàlla tax. Xam nga nit nag tamit wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg dafa baax.
Dëgg la.
Sëñ Moustapha Ceytu mi ko jur da ko jur waaye gënu ko, gënu ko. Loolu moom leer na ma, moo ko daan jiite fii waxtu yëpp, di ko jiite naafi, di ko jiite lépp. Te li Yàlla defal ñëpp defal na ko, defal na ko juddu, defal na ko teraanga, waaye gisu ko. Man mi la bàyyam njëkk am ci turandoo sant Mbàkke ci kër gi laa, parce que bi ma fi ñëw xam naa 2 at 3 at sëñ laat xam naa ci lay war a toll. Te nii mu masamel nii la masamel. Waaw, xam nga sama kër baay gi nii moo këram ma jàkkaarloo, ma ñëw fii fi màggal, xam nga ne loolu kay jikko ju baax a tax.
Dëgg la.
Te waajuram gërëm na ko. Baayam tegoon ma foo xamante ni doom yi nga xam ne moo leen jur mooy doom yi ko jëm, man mi la ci gënoon a bëgg. Te li may wax xam na ko, du bàyyi may wax na ko suddi noonu.
Dëgg la.
Te lim seere ci moom ma fekke ko. Jëmam ji taxul ma di ko wax. Baax moom bu ko nit defee, baax nga rek. Bu melutoon nii moom li ma taaral wax dëgg la lay jaaxal nit ñi, jayuñu ko. Waxuñu ko ngir ut lu ko neex, mais dañuy wax dëgg. Dañuy wax dëgg. Nit ku baax la, nit ku tegu ci yoon, nit ku jub la. Ba ma ko xamee ba nëgg ni ñoo yaroondoo fii nii ci penc mi ci kër gi ak lépp, waaye nii mu mel mosu cee sensé virgule. Ak kon nag daanaka li ci am solo, yéen ñëpp ñaanal leen ko, Yàlla defal ko jàmm ak sutura ak mucc. Ndax ñaar yooyu bu ko nit boolee rek, lu bari li nga jiine ci lu baax di nga ko mën a def.
Ngeen ñaanal ko Yàlla, Yàlla defal ko mucc ak wér ak fan wu gudd. Wasalaam.
Rabbi biha min alwara ma la yuaat yaa xayra man rabba wa xayra man waat ila yasuq fiha wa fi tubaya fawqa lasi arsun min ruqbaya li habitayni rabbi xayra fiya wajalayaatiya hayatan safiya. Sëriñ Moustapha Ceyto borom tasawuf la, ku sell ay jëf la. Sëriñ Moustapha Ceyto borom xar baax la, ku sell ay wax la. Cheikh Moustapha ka nooyoon lewet ta neexa àndal, ta sàmm ay waxam ta neexa dendal. Sëriñ Moustapha Ceyto daa dëddu woon adduna ba far ko def am noon, daa soppoon alxuraan daan ko wàccew yoon. Bàyyi Cheikh Abdoulaat daa soppoon lislaam ba far ko def muy wettalam, tëggam Seex Anta Mbàkke ma doon ab sëriñam.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.